Histoire bi ñu leen indil tey nag, benn xale bu jigéen moo ko dund, ku tudd Xadi. Xale bu jigéen bii di Xadi nag yàgg naa sëy ak ki nga xamante ne nii mooy Omar di borom këram, waaye mën nañoo fexe ba am li nga xamante ne nii mooy doom. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Xadi daal di ëmb. Ba mu ëmbee nag, kii di goroom di Ndey Sali di yaayu Omar, moom mëggul woon sëy bii di Omar sëy ak ki nga xamante ne nii mooy Xadi, ba tax na bëggul doom ji juddu. Si loolu nag si la def ay pexeem, daal di dem si sëriñ pour sëriñ bi yàq li nga xamante ne nii mooy ëmb Xadi bi pour mu bañ a am doom ak kii di doomam jii di Omar, ndax àndul ci sëy bi. Ba mu ko yàqee ba pare nag, ci la àdduna kii di Xadi daal di yàqu, àddunaam jaxasoo, xamatul lu muy def. Daanaka sax dafa mujjee dem ba mel ni ku dof, ndax ñàkk gi mu ñàkk doom bi nga xamante ne nii moom la waroon a am kii di Omar di jëkkëram, ndax daf ko yàggoon a bëgg, waaye mujjew kaa am ndax doom ji dafa mujjee gaañu delluwaat. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Maa ngi lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre histoire bu baax a baax. Mais aussi bu fekkee kër nga ci chaîne bi wala nga ba daan seetaan te abonné go, invité naa la nga ñëw abonné ci chaîne bi, yokku ñu doole. Mais aussi nga like vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go. Xadi nekk jigéen ju jàmbaare, nekk jigéen ju am jom, nekk jigéen joo xam ne tamit ku bëgg borom këram la te ku jàppale borom këram la, ndax borom këramam bii di Omar moom bëriwul doole, dafa néew doole. Rax si dolli, kii di Xadi bëgg na borom këram bëgg koo xamante ni dafa yàgg bëgg am tuut tànk, maanaam bant doom ak kii di borom këram di Omar. Yàlla def nag ren jii moom moo mujjee ëmb. Ëmb na 9 mois yoo xamante ne nii ëmb bu jaar yoon la, te amoon na yaakaar ci li nga xamante ne ni mooy ëmbam bi, ba jàppoon na ni bi yoon dina mujjee am doom ak kii di borom këram di Omar. Waaye nag comme li ñuy faral di wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ba tax na kii di Xadi ba mu demee ci hôpital ba, ci clinique bi, pour jéem a rawale lii di bakkenu doomam ak bakkenam, Yàlla def ba mu jéem a rawale bakkenam ak bakken doomam, benn bakken rek moo sauvé, muy bakkenam, bakkenu ki nga xamante ne ni mooy doomam ji mu ëmboon te amoon ci yaakaar pour mu juddu. Doom ji mujjewul juddu ndax dafa mujjee génn àdduna ci hôpital bi. Loolu nag kii Xadi metti na ko trop, ndax gannaaw ba muy wasin, wasin bi metti woon na trop. Waaw, ndax ëmbam bi ëmbam bu doy waar la woon. Tax na nag ba ki nga xamante ne nii mooy Xadi fi mu toll nii am na lu ko metti trop, ndax bëggoon na am doom, ëmb ba doom ji génn ba mu téye ko ci loxoom, xam ni kii doomam la te am na ko ak ki nga xamante ni moom la gën a bëgg, muy jëkkëram di Omar. Waaye loolu mu jëwul ànd ndax bébé bi mu jëwul juddu. Ci loolu nag ci la sage-femme bi daal di am lu ko metti moom tamit, ndaxte moom bëggoon naa sauver bébé bi di bébé Xadi ëmboon, waaye mujjew kaa sauver ndax complication yi amoon ci ëmb bi ba tax bébé bi mujjewul juddu. Ci loolu nag ci la sage-femme bi daal di def le tout pour jéem a oo kii di papam di Omar, waaye ba tey bu ko owee du ko jot, dafay jot li nga xamante ne ni mooy boîte vocale, ndax kii di Omar moom neexul jot. Ci loolu nag ci la ko sage-femme bi ak yenn nit daal di ñëw di ko defal, di ko xamal lii nii am ni ndogal Yàlla la, te Yàlla moom lu gën rek lay def. Amaana booy ji bébé bi juddu woon mënoon naa bañ a gën, waaye lii mu def nii moo gën. Di ko jox ay calmant ba pare di ko xamal ne que Yàlla baax na te aussi mën ngaa amaat doom. Gannaaw loolu nag ay jour passé na, ay semaine passé na, kii di Xadi moom ba tey mënagul gëm ni ñàkk na doomam, ndax bi mu duggee ci néegam ba tey, gannaaw ba mu jógee hôpital, génnul ci néegam. Ci néegam ko sax lay nekk, tëju nag, kenn du dugg, kenn du génn, ndax jëkkëram moom dafay dem ay mission, du teel a ñëw, liggéeyam may ko wàcc chaque jour. Ci loolu nag ci la kii nga xamante ne ni mooy Sali di nekk ci néegam, daal di yor dara bi nga xamante ne ni moo ëmboon doomam bi mu génnee àdduna, daal di koy bokk mel ni ku téye doomam, te alors ko teewul doomam, teewul dara. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne ni mooy Ndey Sali di goroom, affaire bi commencé kaa soof rek, mu daal di dem ci néegu Sali, daal di fay fëgg, daal di fay fëgg, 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 fëgg yu metti, kërën kërën kërën, ba bunta bi sax xaw a dajjeeku, mu daal di koy dajji, dugg ci biir, commencé di wax wax yu ñaaw kii di Xadi, daal di koy saaga, daal di koy xas, dem na sax ba daal di koy dem dëmm naan gaan danga ay gaaf, doo jigéen bu baax, moo tax mënoo am doom, te boo naree am doom sax doom ji du fi toog, ndax yow doo jigéen bu baax, doo jigéenu sëykat. Daal di koy tam, wax na ko daal lu ne loo xamante ni lu ñaaw la. Waaye ba tey kii di Xadi moom tontuwul, waxul dara, ndax moo ngi téye daraawam bi sàngoon kii di doomam ji gaañu, mel ni ku téye doomam, waxul dara, faalewu ko. Ci loolu nag Ndey Sali daal di dem, ndax fi mu toll nii mu ngi wax ak ki muy waxal Di ko jéem a cokkaas, kooku faalewu ko. Lu toll nag rus na ba tax na génn na néeg. Ba mu génnee néeg bi nag, kii di Xadi ba mu mel ni ku fër ba daal di nelaw. Ba mu nelawee nag, dafa mel ni ku gént doomam nekk ci dënnam bi, mu sentir que mel ni doomam la uuf ci dënnam bi, alors que doomam day gént. Ba mu géntee nag, dafa mel ni doomam dafa nekk ci benn berceau, mu mel ni ku koy xool, di ko xool, di kontaan. Waaye nag ba mu yeewoo ci la mbiri jaxasoo, ndax ba mu yeewoo dafa noppi. Ci la xam ne nag li mu doon gis ak liy am du benn, ndax li mu doon gis ay gént la. Gannaaw loolu nag ay weer paase na. Benn bés nag kii di Xadi daal di tëdd. Ba mu tëddee nag daal di dégg ay yuuxuy xale, mel ni benn xale bu nekk ci benn berceau di yuuxu, bëgg yaayam ñëw fab ko. Ci loolu nag ci la Xadi daal di jug. Ba mu jugee nag ci la daal di taal làmp bi, gisul dara. Mu ubbi bunt bi, gisul dara. Mu dem xool placard yi, xool armoire bi, xool fu ne, gisul dara. Affaire bi nag xaw kaa jaaxal. Ba tax na nag sa ëllëg sa ci la si wax ak ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Omar. Gannaaw bu Omar jugee ci liggéeyam daal di ñëw ci kër gi, mu wax si Omar nag, Omar xamal ne que fi mu toll nii lii am am na gannaaw dee, te ndogal Yàlla moom kenn mënu ci dara. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Xadi daal di wax Omar ne que fas yéene na reprendre lii di viom, daal di commencé waat di liggéey comme ni ko daan defee, jéem a fàtte li nga xamante ne nii mooy décès bébé bi nga xamante ni moo waroon a judd mu jëwul juddu. Ba tax na sa ëllëg sa nag dafa daal di dégg ay jooy, ay jooy xale. Jooy yi nag bi yoon nekkul jooy kese noppi, ndax jooy yi dafa nekk di continuer, di continuer. Ci loolu nag ci la Xadi daal di topp son bi, jooy bi, daal di topp jooy, topp jooy ba dugg ci waañ bi. Ba mu duggee ci waañ bi nag ci la xam ne fii la jooy nekk. Ba mu xoolee nag, jooy yaa ngi ci suufu waañ bi, ci karo yi. Ci la Xadi daal di sëgg pour déglu la mooy jooy yi. Ba mu sëggee nag ba daal di def ay pexem ba daal di génnee li neen ci suuf. Ba mu génnee nag ci la daal di gis benn tissu boo xamante ne nii tissu bu yàgg la, waaye tissu bi dafa daal di am li nga xamante ne nii mooy glace, daal di mel ni lu ndoxe. Ba tax na kii di Xadi fi mu toll nii découragé na, ndax li mu yaakaaroon ak li mu gis nekkul benn. Ba tax na nag fi mu toll nii am na lu ko metti torop te jaaxle na torop. Ba tax na ci suba ga nag kii di Xadi daf ko bëggoon waxtaanee ak kii di borom këram di Omar, waaye Omar comme te liggéeyam moom daf kaa tënk. Ba Xadi yeewoo gisul Omar, fekk na Omar daal dina dem liggéeyi ji. Ci loolu nag ci la Ndey Sali di goroom daal di dugg ci biir néeg bi. Ba mu duggee ci néeg bi nag commencé ko nu ko daan def, daal di koy xas, daal di koy traité da dangaa ay gaaf, doo jigéen ju baax, doo jigéen say kër, daal di koy def daal lim ko tàmm di def. Ba tax na bii yoon nag dafa am benn dëkkandoom bu ko dégg bu tudd Daba. Dëkkandoom bi di Daba nag ba mu déggee jooy yi nga xamante ne nii moom la kii di Xadi daal di jooy gannaaw ba ko Ndey Sali daal di xasee di goroom, ci la Daba daal di ñëw ci kii nga xamante ne nii mooy Xadi, daal di koy jox benn fooy. Fooy bi nag ñu ci daal di bind benn tur, turu benn soxna soo xamante ne nii dafay faj ay rab, dafay faj ay jinne, maanaam ku am xam-xam la, koo xamante ne nii fajkat la. Ba ko kii nga xamante ne nii mooy Xadi daal di tijjee nag, si lañ si bind Maam Kumba Ngent, Caaroy sur Mer fa la dëkk, te fajkat bu mën a faj la, te ku Yàlla baaxal la. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Xadi fas na yéene dem ci kii di Maam Kumba Ngent dëkk Caaroy sur Mer pour mu jéem ko jàppale ci li muy dund fan yi gannaaw ba mu ñàkkee doomam. Ci loolu nag ci la kii di Xadi daal di fas yéene dem ci Maam Kumba. Ba mu jëlee taxi nag dem ci ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba dëkk Caaro yi. Ba mu wàccee daal di dox dem ci kër Maam Kumba. Maam Kumba nag mu ngi dëkk ci boori géej gi, ci kër yoo xamante ne nii kër gi boo ko gisee xam ne këru borom xam-xam la, ndax kër gi ay xor moo fa nekk ak yenn butéel. Kër gu xaw a doy waar la daal. Waaye kii di Xadi moom comme te soxla moo ko fi indi, amul lu mu ci ragal, amul lu mu ci tiit. Ba tax na dugg na ci kër ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba di fajkat. Ba mu duggee rek daal di yam si ki nga xamante ne nii mooy Maam Kumba di fajkat bi. Maam Kumba daf ko xamal ne que yow da ngaa yéex a ñëw, mënoon ngaa gën a teel a ñëw, waaye dalal ak jàmm, toogal, xam naa li la fi indi te dinaa la ko saafaraal. Ci loolu nag ci la daal di jàpp bopp Xadi, daal di koy yëngal, daal di koy wax: "Ndax gis nga sa doom?" Xadi daal di jooy ne ko: "Déedéet, gisuma ko." Maam Kumba jàppaat bopp bi, yëngalaat ko, yëngalaat ko, ne ko: "Ndax gis nga sa doom?" Xadi ne ko: "Déedéet, gisuma ko." Ci loolu nag ci la ko Maam Kumba daal di wax ne ko: "Yow sa doom deewul, yow yaa ko tënk rek, ndax tënk bi ko tënk mooy mbëggeel bu foor bi nga xamante ni am nga ko ci moom ak yaakaar bi nga amoon ci sa doom ngir mu juddu, loolu rek moo ko tënk. Ba tax na fi mu toll nii boo ko bëggee tekki rek mën nga kaa tekki, ci yow lay dépendre, mu lay neex wala mu lay naqari, ndax yaa xool li nga xamante ne nii moom nga bëgg Ndax sa doom fi mu toll nii xiif na, sonn na, rax si dolli sedd na, ba tax na fi mu toll nii yow rek yaa ko mën a tekki, yaa ko mën a xettali. Xadi nag affaire yi jaaxal na ko, ba tax na mu ngi laaj Maam Kumba moom lan la war a def. Maam Kumba nag fi mu toll nii tuñ yaa ngi raf-rafi, yaram baa ngi raf-rafi, moo ngi yëngatu di vibrer ndax laaj bi ko kii nga xamante ni Xadi laaj. Ci loolu nag ci la Maam Kumba daal di xamal ne que lenn rek moo mën a nekk ñaari mbir, maanaam da ngay koy fekk ci ànd ak moom dee, wala nga dimbali ko pour mu dem benn yoon, dootul ñëwaat, dootul la sonalati. Xadi nag fi mu toll nii amul lu muy def nag, ba tax na fi mu toll nii sa guddi dafay daal di dégg ay biir bi xale ci ëtt bi, di daal di dégg ay yuuxu xale, ay jooy xale ci ëtt bi. Dem na sax ba day daal di gis ay tànki xale, ndax fariñ bi mu fa tegoon mel ni ab xale dafa jaar daal di daw pour génn, ndax day gis tànki fariñ yi kër gi. Ba tax na nag benn bis robinet kër gi dafa daal di fees ci kër gi, daal di tuuru ci kër gi, dugg ci néeg yi, dugg ci salle de bain yi, jaxase kër gi yépp, maanaam kër gi fees dell ak ndox ba ci këram, waaye jegewul fi nga xamante ne ni mooy fu muy xool. Loolu nag jaaxal na ki nga xamante ne ni mooy Xadi bu baax a baax, te xamul lan la war a def. Gannaaw loolu noonu yëpp, kii di Xadi moom loolu terew kaa nelaw, ndax ba mu nelawee dafa daal di gént doomam di liir bi waroon juddu te judduwul, gis ko mu toog ci ndox mi. Mu toogee ci ndox bi nag, kii di doomam bi bët yaa ngi tàkk, nekk bleu ngand, mu toog ci ndox mi rek daal di woo ki nga xamante ne ni mooy Xadi, daal di ko wax: "Yaay, yaay, yaay, kaay, yaay, ñëwal." Rek Xadi daal di tiit nag. Ba mu tiitee nag ci la daal di yuuxu ci biir gént gi. Ba mu yuuxoon nag ci la daal di gis ni da doon gént, waaye gént gi am na lu ci nekk dëgg, ndax lal bi mu tëddoon dafa fees dell ak ndox, mel ni ku nekkoon ci benn bassin daal di door a génn, ba tax na lal bi yëpp a tooy. Ba mu yuuxoon nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Ndey Sali di goroom daal di dugg. Ba mu duggee nag gis ndox mi rek daal di dawaat moom tamit, ndax ndox mu ni mu bëri. Ba tax na guddi googu noonu ci la Xadi daal di njëkk a waxee ak kii di doomam, daal di ko xamal ne que sama doom, bëgg naa la trop te bu ma sañoon nga nekk fi, waaye il faut que nga dem pour ñu mën a nekk ci jàmm. Ba tax na 3 jours après jooy wàññeeku, kenn jooyatul, kenn defatul dara. Ba tax na nag kii di Omar daal dinay wàcc ci bërëbu liggéeykaayam. Ba mu wàccee nag, ba mu duggee ci kër gi, daal di dem ci fi nga xamante ne nii mooy salle de bain bi, daal di gis ndox mi fees del foofu ci salle de bain bi ba ci lavabo bi fees fa del rek. Omar daal di yuuxu ndax xamul li mu gis nii lan la. Si la Omar daal di topp ndox mi, daal di topp ndox mi pour xam ndox mi ni mu bëree nii ba fees ci kër gi fa la jóge. Bu mu toppee ndox mi nag ci la daal di topp ndox mi ba gis kii nga xamante ne nii mooy jabaram di soxnaam di Xadi, daal di nekk ci suuf, solul benn yére, daanu ci suuf, bët yi ubbeeku, mu mel ni ku reetaan ci daanu bi, reetaan bu doy waar. Ba tax na kii di Omar ba mu ñëwee nag daal di koy jege, daal di ñëw ci côté pour jéem a wax, daal di koy xamal ne ko yaay kaay, yaay kaay, yaay ñëwul. Waaye ba mu defee loolu nag dara xewul. Ba tax na kii di Omar ba mu gisee kii di jabaram Xadi daal di yor benn tissu bu weex ci loxo yi, ci la daal di fas yéene daal di dagg tissu boobu noonu pour xam la moo nekk ci biir. Ba mu ko daggee nag gisul dara ci biir lu dul benn éponge ci biir, ndax dara nekku fa. Dafa yaakaar ndox moo fa nekk te alors que dara nekku fa. Waaye éponge bi ba mu ko génnee nag ci la gis éponge bi ba pare teg ci xet gu xeeñ a xeeñ gu salte. Gannaaw loolu nag ci la kii nga xamante ne ni mooy Omar daal di jël jabaram di Xadi, daal di koy yóbbu ñu faji ji ko mu mën a wér. Gannaaw li mu jot dund yëpp. Seen kër yi ñu dëkkoon nag dañ kaa mujjee jaay, ndax kër googu noonu jàpp nañ ni wartuñ faa dëkk, ndax kër gi wóoratul benn yoon, ba tax dañ kaa mujjee jaay. Ba tax na nag kenn mujjewul tul wax ci kër googu noonu ak li fa jotoon xew yëpp, dañ kaa mujjee fàtte, benn dara mujj faa xew. Waaye ki nga xamante ne nii mooy dëkkandoowu Xadi nekkoon Daba, te moo ko boole woon sax ak meer bii di meer Kumba di fajkat bi, nee na moom waat na ne day gis te dafay dégg benn xale boo xamante ne nii day jouer ci biir kër gi, def taatu neen, di daal di woote yaayam naan yaay, yaay, yaay. Nee na gis na loolu ci biir kër gi. Ba tax na loolu moo nekkoon histoire kii di Xadi ak kii di gorom bi nga xamante ne nii mooy Ndey Sali, li jot a xew yépp. Histoire bi nag ku nekk war na see mën a jël ay jàngat bu baax a baax diggante goro yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy sëy si ci kër goro yi, ak kii nga xamante ne nii mooy jëkkëram, lim ci doxalee, responsabilité bi mu ci doxalee bu baax a baax. Histoire bi mi ngi noonu. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, Maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire. Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.